Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.
Borom mitrailleuse bi. Ayca, deuxième combat.
Kon ginnaaw raay. Aïcha Pape Ndiaye. Aïcha waay. Dañuy tuus. Waay yàgg na waay aywa.
Ah, Cere Càkk ak Réew Mi, ñoom ñaar jàppante. Cere Càkk, ah, ñoom ñaar jàppante nañ, ñoom ñaar jàppante nañ. Cere Càkk mu ngi dóor dóoru suuf. Ñoom ñaar jàppante nañ. Ah, Réew Mi mu ngay dóor. Ñoom ñaar jàppante nañ, ñoom ñaar ñu ngi ne teg. Ndeysaan, Cere Càkk ak Réew Mi. Ndeysaan, Réew Mi mu ngi dóor dóoru suuf. Ndeysaan, Cere Càkk dóoraat na. Mu ngi ko naan demal ardo, mu ngi ko naan demal ardo. Cere Càkk mu ngi ko naan demal ardo. Kon Réew Mi dem na ardo. Waaw waaw. Ah, Réew Mi jël na ko. Ah, Réew Mi daan na ko, Réew Mi daan na ko, Réew Mi daan na ko, jël ba amul benn werante. Ndeysaan, xoolal supporter yi rek. Réew Mi daan na ko jël ba amul benn werante. Champion, champion, maa ngi lay nuyu. Bëre bii nga bëre nii rëy na.
Lu wóor.
Lan moo tax combat bi yàgg?
Kii du ma moroomam. Dama xam ne bërekat laa doon bëre, ma xam ne su ma bëree moom endurance maa ko dàq. Thiès amul tefes. Thiès amul tefes. Ñun dañoo yàgg si maaro bi di contact, bëre curux curux su ñun la fekk baax.
Kon kii na dal, du ma moromam, fukki moromam maa leen man. Kii laa soxla, ambulant laa soxla, nan ma ko jox.
Comme ni ñu ko daan waajee rek, tey da cee raw. Di ñaan sunu borom defal ñu jàmm, may ñu ndam léegi léegi incha allah.
Yow yaakaar nga si bëre lay jeexee wala si dóor?
Ci lépp, pare nañ lépp.
Ah.
Pare nañ lépp.
Ah, lan moo tax waa ji nee na dóor mu daanu lay?
Waa xalaatam la wax rek.
Combat bi dina yàgg wala du yàgg?
Du yàgg.
Du yàgg.
Waaw. Dóor mu daan lay indi.
Waaw, loolu la.
Ñi ko fi waxoon ñëpp dóoruñu. Ñi ko fi waxoon ñëpp dóoruñu. Wóor na yàlla.
Tey Bébé Garga dégg lu wax.
Dama koo xam rek.
Kuli mi ci sengi ndaat ma faali ko man daa ma tax bay maamam balaa dégg fukki bala ñaar tax. Aliou Diouf Cargo mooy bëre combat bi moom ak Mol 1, Mol 1 numéro 2. Attention, Aliou Diouf Cargo, Mol 1 dox na ci kawam mbokk yi. Aliou Diouf a nekk à droite, moo tent bopp bi. Mol 1 moo nekk à gauche, ngembo lu ñuul li. Attention, Mol 1 daw na door, Aliou Diouf jël na tànk bi, da koy dëj, da koy dëj. Maa la wax li, dëj na ko, toog na ci suuf. Maa la wax li, Mol 1 daa xeex xeex bu mu warul xeex, daa daw sànni coup boo xamante ne ni adversaire am mi ngi koy xool di ko jàng, moo tax da koy jàpp rek dëj ko. Ibrahima Fati sa borom pencum boppam bi, xool Aliou Diouf, mbër la, mbër la, mbër la, mbër la, mbër la, bu ko bàyyi, mbër la, mbër la. Waaye Aliou Diouf waaye.
Waaw, ñoo def.
Armée namm nañ ko trop, tey ngeen indi ko. Naka mu naka écurie ba déjà?
Ah, ñoo ngi def lu ñu man de. Fi mu nekk moom pare nañu. Bu soobee yàlla 2-0 lay doon. Fa ñuy jaar rek la ñuy jaaraat. Waaw.
Équipe nationale ñaata jour nga fa xam?
Ah.
Équipe nationale ñaata jour nga Xamagoo fa kenn?
Amaguma fa dara. Amaguma fa kenn.
Xamoo Sadio Mané?
Ah.
Sadio Mané xamoo?
Waaw, Sadio Mané aw ma ko.
Équipe nationale Sénégal ñaata jour nga fa xam?
Man lamb laa gën a xam de. Lamb laa gën a xam.
Mais xam nga quand même benn joueur.
Foofu.
Soo ma doon tuddal turu benn joueur.
Non, man daal ay ñoom mbëri daal laa gën a xam.
Équipe nationale Sénégal benn yan joueur nga fa xam?
Non, ñi ma ci xam nag loolu mel ni Sadio Mané laa ci xam. Yal na ko yàlla defal jàmm, macha allah. Mais Modou nag dafa am lu ma xaw a jaaxal.
Lu la jaaxal?
Tabaar fa kala, macha allah, suñu joueurs yi ne dañoo corona, loolu pour lan la?
Léegi ñëpp wër nañ, testé nañ leen, ñëpp wër nañ.
Waaw, kon yal na yàlla def jàmm zahir ak baatin. Di ñaan daal coupe bi yal na fi ñëw darajay Muhammad Rasulullah.
Sélection bi ngay wax wala équipe nationale?
Équipe nationale bi. Ah, du mooy sélection. Équipe nationale kay mooy sélection.
Équipe nationale kay ci dëkk bi lay dëkk.
Waaw, ñaata joueur nga fi xam?
Xale boobu ñu naan Mané, nu mu tudd?
Sadio Mané.
Waaw.
Équipe nationale koo fa xam?
Bari na.
Kan ak kan?
Sadio Mané.
Ak kan?
Gana.
Ak kan?
Bari na.
Kalidou Koulibaly xam Mendy bi ci góol bi ci kaay.
Kalidou Koulibaly xam naa. Waaye yow dama ne la Mendy kooku yal na ko yàlla.
Kenn du moom, yàlla na ko yàlla.
Kenn du moom.
Équipe nationale Sénégal ñaata joueur nga fa xam?
Ah.
Équipe nationale.
Xaw ma fa kenn.
Lu tax?
Sadio Mané, Gana Gueye, man ñooñu laa fa xam.
Ak kan?
Ah, xaw ma sa kenn. Abdou Diallo, Abdou Diallo.
Abdou Diallo ak kan?
Kese.
Buy ñëw nga taseeg moom. Loolu laa soxla, dama bëgg ngeen tase parce que da ngeen di tase far force ngeen tase. Far force ngeen tase, da ngeen di bëre, yéen ñaar ñëpp da ngeen di bëre. Kon bu ne bëre rek da ngay dox latéral, bul accès si kawam. Boo génnee latéral rek day yomb. Bu ñëwul nga jam arrêt gauche, déglu ko, voilà.
Dégg nga li mu la wax?
Waaw, dégg naa ko bu baax.
Fat Fat.
Waaw, gis nga.
Day gaaw.
Ziar naa la papa.
Day gaaw.
Waaw, gis nga comme noonu.
Yaag Balla 3 la.
Maag Balla 3 la.
Mais équipe nationale Sénégal ñaata joueur nga fa xam?
Équipe nationale Sénégal ñu fa xam bëri na, ndax maag Sadio Mané ñoo dëkk. Waaw, ma Sadio Mané xam naa ko. Waaw, ay Jaaw Kayta Bay la, ñoom ñëpp xam naa leen. Waaw. Waaw, Modou Mbaye, damaa bëgg ñu dem ci waa si gars.
Aja yox la. Giza giza giz giza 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 zara gis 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 ah. Urat giza urat kaay urat giza zara kita da kita surat kita da da kidas gizal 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 gizal. Waaw waaw. Batamba laa lay wax, Batamba. A Tambacounda. Eh wala boog. Waaw, waa kër Aliou Fat a ngi noonu. Aliou Fat Fat, waaw waaw, kontaan naa si moom. Eh, équipe nationale Sénégal ñaata joueur nga fa xam?
Laaj ko laat.
Mais xam nga fa kenn quand même.
Non, man nag football dama ci aayul, xaw ma fa ñu bari. Boo may laaj daal, laaj ma ci làmb Modou Mbaye. Yow da ngay sama jarbaat di sama xarit.
Équipe nationale Sénégal xam nga fa ay joueur?
Yu bari.
Kan ak kan?
Pape Gueye.
Waaw.
Mën naa la wax ne la Pape Gueye. Su ma wala au milieu nga bëgg wala ma commencé ci kaw?
Fu la neex.
Ah, Sadio.
Fu la neex.
Sadio Mané.
Waaw.
Et tant d'autres bari nañu.
Ndeysaan.
Yow xam nga Waaw.
Alfred Gomis.
Oh, Edouard Mendy. Oh.
Xamuma kenn.
May ma jaar. Waay, bàyyi ma waay. Équipe nationale Sénégal, ñaata joueur nga fa xam?
Non, man damay seetaan football, damay seetaan. Non, man moytuma sama kër ñi may seetaan xam nañ, xam nga Bantamba ñëpp a koy seetaan. Je te jure sur le Saint Coran, du ma seetaan lu dul football. Dama lay wax ne Pape Abdou Cissé sama doom la. Sama doom la.
Gaynde gaa ngi noonu.
C'est mon fils, c'est mon fils.
Doomu Pikine bi.
C'est mon fils. C'est mon fils. Yóbbaaleel boobu en attendant.
Def kan bu baax en tout cas.
C'est mon fils.
Aja, let's go. Birame Faly Mbéri mooy maamam jéeri ngoone maa lobe Samba kulimi ci sengi ndaat ma faali ku ma ndaama tëx bi balaa dégg fukki bala ñaar na tuy namu naa la de.
Modou Mbaye lébu jaamu gaan.
Équipe nationale Sénégal laa lay njëkk a laaj, koo fa xam?
Waaw, équipe nationale Sénégal xam naa fa Sadio Mané.
Ak kan?
Xam naa fa kii nu mu tuddati, Koulibaly. Koulibaly, waaw.
Tey noo ñëwee?
Waaw, ah, ndam rek laa ñëwee tey, ndam rek.
Ana waa Gale?
Waa Gale ñëpp a ngi ci jàmm.
Ana waa koñ ba?
Waa jàmm gën a ngi, waa Gale.
Eh waay, waa koñ baa ngi nii.
Waa jàmm gën gaa jóg leen.
Ah. Mais yow xanaa dañ laa wër.
Barki Maam Seera Fall, ndam laa indi tey, ndam rek. Dam suñu ma jugee nag te ñaanuma Yàlla delluwaat ci ndam rek.
Équipe nationale ñaata joueur nga fa xam?
Xam naa fa Sadio Mané ak ku ñaaw googu. Ah, da nga laaj ma wax la.
Eh, amul ku ñaaw foofu.
Kooku di nduroog man rek.
Waxal.
Krépin.
Kan? Mais moom demul kan? Krépin demul Coupe d'Afrique.
Man Seck du ma seetaan match quoi.
Mais léegi looy wax gaynde yi?
Gaynde yi, waaw, nañu yokk cere doole ñeex rek, ragaluñu loolu.
Yaa ngi si la.
Maa ngi am naa combat le 6 mars.
Mbokk yi, kii mooy 1 Ziga. Yéen a ngi dégg depuis un moment wala ngeen di gis benn champion bu yëngal làmb ji, mi ngi ni 1 Ziga.
Nice.
Lan moo lan ngay indaale ba xorom si ngay indaale, foo ko jëlee?
Waaw, xorom si ñun jàmm ga lañ dëkk. Booy dañoo bëgg bës, du ma wax ak ñoom, kaay ni tuuti.
Xorom si nga indaale, foo ko jëlee?
Xorom si, waaw, dëkk jàmm gën rek, juddoo jàmm gën, waa jàmm gën saañ ma, yar ma, def ma lépp. Waaw, formé ma ba ma moo ko sànni ma ci làmb ji. Kon gars yi am nañ problème.
Lan moo la tax a ñëw si làmb ji?
Ni ko gars yi di bëggee, tabaxal seen yaay kër, yóbbu seen yaay Màkka, yóbbu seen papa Màkka, noonu laa koy defee te incha Allah dama koy am.
Ak sa gàttaay bii mën nga lool.
Si kanam Modou Mbaye ngay gis lu garaaw, barki alxuraanu karim. Caaxaan taxu maa jóg, bés ko saw laa bokk te deretu jàmm gën mooy daw si man.
Man la maa ko moom combat la.
Déjà équipe nationale, yow ñaata joueur nga fa xam?
Équipe nationale bëri na.
Kan ak kan?
Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Kalidou Koulibaly ak kii Abdoulaye Diallo.
Ah, yow xam nga joueur yi. Lan nga leen di wax?
Waaw, ñu yokk jom rek. Ñu ni ñun instant yi moom coupe bi leen soxla, moom soxla nu dara bu ndam li. Waaw, yàlla na.
Yow nga ne kii nga bëgg a bëre.
Non, on siga waaw lam la.
Un Ziga, kii yow la bëgg, kaay nii.
Am naa combat le 6 mars, kii day xaar.
Équipe nationale ñaata joueur?
Équipe nationale xam naa fa ay ñoom Diao Baldé, ay ñoom Sadio Mané. Modou Mbaye, man la top 5, maa daan Garga Beto jël bu rëy ba ci combat soog.
Wax nga dëgg.
Na ma gaay jël. Na ma gaay jël ñaabu ndaw na ñëw nu bëri sama combat doon na ko ba mu war a jëli avance bi daw na jël.
Tapha Tine bu jaama gën bu doon bëree caar piol bi. Waaw, Modou Mbaye, man Bébé Bismi rek laay wër instant yi.
Gida tawra zat gis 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 ge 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 wuraki zawrakin wuraki za zawra dakin da taj ki daasuran. Équipe nationale Sénégal ñaata joueur nga fa xam?
Instant bi équipe nationale bëri na.
Kan ak kan?
Benn. Modou Mbaye ni nga Instant bi kuy góolu, en tout cas daal suñ góol titulaire moom Mendy la, mais fi mu toll dafa blessé.
kuy góolu?
Deuxième góol bi Diallo. Non, du Diallo de.
Dieng.
Du Dieng.
Dieng la kay.
Waaye du Dieng.
Waaye Dieng la.
Barke Rasulaay du Dieng, dimbali ma rek.
Waxal ba wax kan la
Bu dul Diallo dina ma jaaxal de. Damaa xam Waaye mooy booy bu xees bi rek minu.
Gomis. Mooy Dieng, Dieng la.
Du Dieng.
Waaw, ok, comme du Dieng. Léegi ñu dem ci joueur yi, koo xam foofu?
Nel Sadio Mané.
Ak kan?
Keita Diao Baldé.
Ak kan?
Ku déet waaye Koulibaly non, instant yi dafa feebar, ñu ngi koy ñaanal.
Léegi ñoom ñëpp testé nañ leen tey, wér nañ, ñoom ñëpp wér.
Wér nañ.
Waaw.
Mais sama joueur bi laa ñaanal Yàlla, Ismaïla Sarr.
Mu gaaw wér.
Gaaw wér.
Waaw, amiin.
Barke Seydina.
Soxla nañ ko trop.
Waaw.
Soxla nañ ko.
Billaay wallaay.
Tey bis bi lu mu laaj?
Bis bi waaw, li mu laaj mooy ñëw liir combat bi, bëre ko ci fulla ak fayda ak jom. Modou Mbaye, tey su may mbokk dañ maa waajal. Barki Serigne Saliou, Yàlla moo yor ndam, mais tey dañ maa waajal, dañ maa taxawu. Su ma koñ kenn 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 desul, dañ maa taxaw. Yàlla na ma Yàlla suturaal, kàttanaal ma ba ma fay leen bor bi, muy ma bëre daan jël bu leer nañ.
Nañ xaar combat bu gaaw tey.
Non, ça dépend.
Ça dépend.
Ñaari mbër yu mag lañ.
Mën naa gaaw, mën naa yeex.
Ana waa benn baraak?
Waa benn zoo ngi nii.
Waaw, Benzo. Ah, armée nag, waa benn baraak wuy si nañ ko. Armée benn baraak li yëpp buy benn armée ñu lañ ñëw wuy si.
Ndax ñaata joueur la équipe nationale? Man Sadio Mané ak Kalidou yëpp naa xam.
Ak waxal.
Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Krépin Diatta, Idrissa Gana Gueye. Waaye booy yëpp laa xam, man football rek laay def.
Yaa ngi si lan?
Ah.
Yaa ngi si lan?
Di leen ñaanal leen Yàlla leen Yàlla may ndam.
Temps yi da ngaa taxaw de, nu mu demee?
Waaye gis nga, man chaque jour maa ngi ci ànd, mais gars yi ñemewuñu ma, Modou. Gars yi ñemewuñu ma.
Ah.
Bilaay ñemewuñu.
Lan la ñuy daw?
Damaa xam maa ngi ci 11 combats.
11 combats.
10 victoires.
Waaw.
Te ku ñu
Gars yi war nañ bëre. Boy Maroon.
Waaw, Boy Maroon a ngi nii de.
Doomu Pikine baa ngi nii.
Waaw.
Maa ngi lay siyaar, nam naa la.
Waaw, maa la raw moo.
Mais sa waa koñ niñ la bëggee xam nga ko?
Bu baax, dañ ma bëgg, maay caatu Baye Fall yi. Maay caatu Baye Fall yi, di caatu Baye Ateex, barki Baye Ateex. Waaw, billaahi.
Alors yaa ngi ci lan, am nga combat?
Waaw, am naa combat le 13 février.
Yaa kan?
Maag Sa Kajoor numéro 2. Waaye Modou, dama bëgg ñu ëpp ñooñu tur, barki Alxuraanu Karim, li may def ci làmb. Ñu ma war a jox, man war naa dépassé foofu. Billaahi wallaahi, gars yi nañ ma gën a taxawu quoi, waa Pikine nañ maa bëgg. Su ma génnee Pikine ñëppay génn. Naa damaa war a bokk ci poule yu baax yi, gars yi nañ ñëw taxawu ma, barki Serigne Touba Mbacké.
Ñii ñoo supporté si xale bii ci géew bi, ki sol lu vert blanc li. Kële kële ci arbitre ya. Ñoo nekk nii. Mais yow, équipe nationale ñaata joueur nga fa xam?
Équipe nationale. Waaw, instant bi mooy loolu de, xam nañ suñu bari de.
Kan ak kan?
Yee, xam naa attaquant bi Famara Diédhiou, yaa ma gën a Ismaïla Sarr, Pape Gueye. Waaw, lu mu sama joueur bi Diao Baldé Keita. Waaw, kii si digg bi.
Idrissa Gana Cheikhou Kouyaté.
Idrissa Gana Gueye. Cheikhou Kouyaté.
Alors tey noo ñëwee?
Waaw, ànd samay mbokk. Waaw, teg fa jeexal nag.
Ku fa teg jeexal, yow wala moom?
Man maa fa teg jeexal.
Kon daan rek la war de.
Billaay walaay, fay bor laay def.
Fa tegee jeexal dañ lay addu buldo.
Déggoo li ma la wax, kuy fay bor waroo def erreur. Xam nga fépp Sénégal ñoo ma ñëwal. Barke Seydina Mohamed. Soo defee nii de Sébikotane gaa yëpp a ñëw.
Ambulance ak armée bu ñu waree bëree loolu dina garaaw de.
Torop sax.
Moom lu mu taal da nga koy fay.
Dama koy fay. Déggoo li ma la wax, ku dàq bëre yàlla na la Yàlla may ndam. Billaay wallaay. Dama ko dàq bëre ëpp ko doole, bokkuñu sax man ak moom. Damaa tardé si làmb rek, tey dinaa ko firnde.
Ah.
Tey dinaa ko firnde, ñëpp gis.
Tey da ngaa ñëwee décision de.
Déggoo li ma la wax, làmb ji boo jëlul décision doo dem. Faaw ma jël décision. Waaw.
Ana waa Thiès?
Mu ngi nii, li ma àndal daa bari.
Ah, xale yi wuy si nañ ambulance. Ah, xale bi ni mu def Iba Mar ëpp na. Wuy lii. Xale bi ni mu def Iba Mar ëpp na. Waaw waaw, waa Thiès waay. Xale baa ngi nii. Mbokk yi xool leen lii, xool leen lii. Bàyyi leen ma ma. Mbokk yi xool leen lii, waaw waaw. E yow léegi équipe nationale koo fa xam zori?
Kan man? Sadio Mané.
Ak kan?
Ak sunu góol bi waay.
Edouard Mendy.
Edouard Mendy. Am naa sama benn borom bu waay gën de. Mamor Wane. Combat bi da say jàpp bu baax. Laay.
Waaw waaw. Tey da ngaa yëngatu de.
Waaw, dama war a yëngu moom. Dama war a yëngu. Jëlama kay.
Waaw waaw. Tey lu bis bi laaj?
Waaw, bis bi lu mu laaj tey dal rek la laaj. Dal bu baax la laaj moo ak ndam bu soobee Yàlla.
Yow équipe nationale ñan nga fa xam?
Dégg ma.
Équipe nationale yan joueur nga fa xam?
Waaw, joueur yi moom bëri na ay ñoom Sadio Mané ñoo ngi fa. Ma dëkk tamit Pikine, Pa Abdou Cissé muy doomu Pikine nekk fa tamit, di leen ñaanal ndam li ñëw Sénégal si kàttanu Yàlla.
Kookoy bébé Ama. Thiat Seck a ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, wuy loolu Papis a ngi noonu waay, doomu Grand Dakar bi, waaw waaw. Ndaanaan a ngi noonu Papis waay. Waaw waaw. Madi Camara ngi noonu, waaw waaw. Sama xarit bi, Sama xarit bi, sama xarit bi, waaw waaw. Mbokk yi, doomu Diamaguène ak Guy Manko ñoo nekk ci digg géew bi. Xaadim Samb numéro 2, nuyu naa la. Mbokk yi, Guy Manko, attention, doomu Diamaguène door na ko coup, dooraat na ko coup, ñoom ñaar daw nañ daje. Guy Manko ak doomu Diamaguène, attention, Guy Manko coup bi mu jël da koo teel a laay lay la laa. Waaye Guy Manko, waaye moog doomu Diamaguène, mbokk yi, doomu Diamaguène mi def na lu gaaw de, waaye Guy Manko mi ngi ut fu mu jàpp. Doomu Diamaguène a ngi door ci suuf. Doomu Diamaguène, Guy Manko, mbokk yi, sunu xel dem na ci gaynde Sénégal. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndam. Waaw waaw, plus de jom rek booy, gën leen yokk jom booy yi. Attention, Guy Manko, doomu Diamaguène. Eh waaye yéen ñii, xanaa xamoo leen foo leen war a jaar yéen. Yéen xamoo leen foo leen war a jaar yéen, da ngeen ñoo yeb yéen. Fii làmb ji la, du feede yéen. Ay asigay, ay asigay, ay asigay, ay asigay. Attention, doomu Diamaguène, Guy Manko. Doomu Diamaguène war na ko ndombo, da koy buddi. Guy Manko bañ na. Doomu Diamaguène ak Guy Manko ci digg géew bi, da koy daan, daana ko bëreel doom. Oh waaw waaw, waaye doomu Diamaguène bëre naa Guy Manko, da ko war ndombo ba bëgg a daw génn ci biti, mu bëreeg moom. Maa la wax lii, doomu Diamaguène am na ndam ci Guy Manko. Gars yi, bàyyi leen bu seen mbër daanee ngeen di daw di dugg ci géew bi, da ngeen di yàqal mbër yi. Génnal géew bi. Ah waaw waaw. Sénégal ñoo fa xam yow.
Man de xam naa fa kii nu mu tuddati, sunu défenseur bi nu mu tuddati waay.
Waxal ko sa bopp, sama yoon neex.
Koulibaly.
Ak kan?
Ak Mendy.
Ak kan?
Ak Gana Gueye, ñooñu laa fa xamaa, le reste yëpp xaw ma leen.
Équipe nationale ko fa xam?
Équipe nationale xam naa Sadio Mané ak entraîneur bi Aliou Cissé. Yaa may dégg, ñooñu laa sax xam Modou Mbaye.
Yow man jëluma la de, ngay jéem a ñàngal, man jéemuma laa jël, bàkki sëñ Bamba. Équipe nationale Sénégal ñoo fa xam?
Kenn.
Xanaa doo sénégalaise?
Man kay.
Ah, sa équipe nationale dem compétition, xamoo fa kenn?
Xam naa leen ñoom ñëpp.
Ah, waxal koo fa xam.
Sadio Mané.
Ak kan?
Cheikh Kouyaté.
Ak kan?
Gana Gueye.
Ak kan?
Si des.
Lu tax ma laaj leen, lu tax jigéen ñi bari tiite?
Ndax ndax laa moo tax. Ndax ndax laa moo tax.
Eh, Jackson Ahmed Dem taxaw na. Diamond Events sama structure moo ko taxawal. Jackson Ahmed Dem, combat boobu ku ko def sa xel yow? Dindi masque bi.
Abdoulaye Khane Ndiaye.
Ah.
Waaw.
Mais combat bu mag nga tëj.
Non, combat bu mag la, moom la Sénégal bi yëpp di coow.
Ah.
Le 6 mars incha Allah.
Le 6 mars.
Waaw.
Fan nga koy tëggee?
Arène nationale.
Arène nationale. Mais loolu bis bu mag la de.
Non, bisu yow, est-ce que du ma la si tuddee drapeau sa Modou Mbaye? Xam yow sama xarit nga. Te maa
Yow sama xarit nga. Yow sama waay nga.
Te làmb boolewuñ man ak yow.
Déedéet.
Xamante nañ avant làmb.
Sama oto yi de yaa ko yor. Plein. Yaa ma si doy. Barki sëñ Bamba. Mais le 6 mars Diamond Events day defaat lu rëy.
Non, day def lu rëy comme chaque édition rek. Diamond Events moom xam nga si ñëw ay xale yi saf sàpp fa nekk, ñoom lu rëy rek la ñuy def.
Bëgg naa ñu waxtaan man ak yow, ñu yaatal ko ci Bantamba. Bëgg naa ñëw seet si la parce que dégg naa sa xalaat, te aussi dégg naa am nga xalaat bu am solo ci jeunesse Sénégal, ci ay idée, ci lu am solo loo xamante ne bëgg naa ma ñëw ñu toog ñu yaatal loolu.
Waaw, loolu incha Allah il faut que ñu def ko parce que ñun ay jeunes lañ, fi lañ dëkk Sénégal, fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ jàngee, damaa nañ yeneen réew def émigration, ñibbisiwaat investir fii. Kon ñun jeunesse bi ñoo war a gëm suñu bopp te réew mi ñu bañ a découragé, bàyyi violence yi, parce que chaque jour yaa ngi dégg violence yi dëkk bi. Élection yi rek ñu jëm, chaque jour yaa ngi dégg ay xeex, ay dañuy xëccoo rek. Ku Yàlla wax kii mooy jiite seen gox, kooku mooy jiite gox bi, parce que ñun ñëpp defar moo tax a jug. Moo tax dëkk bi il faut que ñu sensibiliser jeunes yi, xam ni tey ñun ñoo moom réew mi, ñun ñooy ëllëg réew mi. Jaru xuloo, jaru histoire, nañ tee réew mi en main.
Liggéey.
Liggéey, ñu bàyyi wax ju bari ji.
Dañ nangoo liggéey.
Ñu nangoo liggéey aussi.
Kontaan naa ci yow, naa ñëw ñu yaatal ko.
Incha Allah, Modou Mbaye.
Mais man footballeur laa woon.
Waaw, waxal ñi nga xam rek père, ay yow ay yéen ay ñoom Bokande ngeen xam ak yooyu.
Man naan rek ak Abibou Diallo jur ko Thiès nga may wax ay ñoom.
Waaw, ak kan?
Waaye du non, man ni bu ma wax loo waay, man du ma gars yi yow it nag.
Sadio Mané sa joueur la.
Sadio Mané sama joueur la, c'est un grand champion d'ailleurs. Lu wóor laa lay wax.
Naka nga gisee la fee ñu dem Coupe d'Afrique, Camerounais yi bëgg a forcer sunu joueur yi coronavirus?
Waaw, non, loolu yëpp xañ na Yàlla moo ko def, mais incha Allah équipe bi dina qualifier te ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla pour ñu qualifier. Di profiter, léegi laa doon wax sa papa, yow mënuma la gis trop toujours te félicité ma la, ñaanal la Yàlla, parce que ci sumay début làmb daf ma jàppale te ba léegi daf may servir comme conseiller, muy un grand monsieur, monsieur Bekay Mbaye di sa papa. Yow ñëpp dañ la jàpp ngir sa papa pare. Yàlla def aussi nga ñëw nekk nit koo xam da ngay jox ñëpp cër, di nga kaf, di nga ree, mais lépp tamit yaa ngi ko boole vraiment nag ànd ak cër. Doo décoller, doo def dara. Vraiment yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Defal ko ki nga xam ne mooy El Hadj Ndiaye, mais surtout ak Bruno sama waa ji.
Bëri na ñoom Gana Gueye, Gana Gueye, ñoom Sadio Mané, xam nga gars yi bëri, xam naa si ñu bëri.
Équipe nationale.
Modou Mbaye, Modou Mbaye laa ci xam.
Non, man jéewu ma ren, ren dew ma Coupe d'Afrique.
Waaw, lu tax demoo? Da nga waroon.
Non, dama ak blessé.
Daa mel ni yaa ñu manqué de. Waaw, ku ñuy dugal.
Naka nga gisee gaynde yi, lu fa manqué?
Xadar bi joxe bëgg moo manqué.
Waaw, bëgg.
Waaw, booy dañoo bëggul. Nit booy dem di xare yi da ngay bëgg. Bu jar jaral la nañu na leen teg seen bakkan.
Booy nañ gën a góorgóorlu rek, xam ne du ñu ay muus, ay gaynde lañ. Te Sénégal la ñuy représenté. Boo gisee Nigériens yeeg Camerounais yi li ñuy def. Ëpp ñu Ëpp ñu ay joueurs, mais dañoo gën a bëgg.
ay Nigéria di footballé yow.
Seen couleur dëkk da leen jaral lu ne. Nit nag booy am looy représenté da laa war a jaral lu ne ci àdduna.
Yow équipe nationale koo fa xam?
Bari na.
Kan ak kan? Fadam 2 wax ma, xam naa ne xamoo làmb kase.
Waaw, mais équipe nationale ñu fa xam bari nañ te ñëpp la ñuy supporté.
Waaw. Loo leen di dolli?
Li ma leen di dolli rek, nañu gën a xam li ñu yor te xam ne bañ a déglu bu ñuy déglu internet bi. Fi ñu bëgg a jëm nañ fa dem te xam ne ña seen i morom fay àgg te kenn ñeneen fa gën a àgg, ña fay àgg gënuñ leen dara.
Ña koy jël gënuñu leen.
Ñoo leen gën. Ñi koy jël ñoo leen gën, gën leen taarix, gën leen i mag, gën leen ëpp leen i mag ñu ëpp mag yoo xam ne nii dañoo liggéeyal Yàlla ba am li ñu am. Kon ñu Sénégal lépp lu ñu amul rek ci ñàkk diggoo lañ ko am.
Comme ni ko Sénégal yëpp waxee rek, ñi derrière seen ñi seen ginnaaw di leen ñaanal ndam, di wax ne dañu am ay manquant nag, mais tamit. Bu
Mais léegi ñëpp wér nañ.
Ñëpp wér nañ, kon nag suñu équipe type day taxaw te Aliou Cissé na bàyyi xel sénégalais yi, na leen bàyyi xel bu baax a baax. Supporter dafa metti Modou Mbaye, ñoom ñi ngi Cameroun mais ñun ñu ngi fii di rey suñu bopp. Yàlla nañ Yàlla may ndam.
En tout cas ñu ngi encouragé Aliou Cissé di ko wax ne comme booy wér na, Ismaïla Sarr na def le tout pour mu ñëw, parce que fi mu ne nii il est temps na encouragé booy, may leen fit ak jom. Ñoom itam ñoo xam ne Sénégal instant yi ñoom dong la ñuy déglu, nañu jëmbat seen fulaak seen fayda ngir ñu andil ñu coupe bi ren incha Allah.
Ñu góorgóor rek, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi topp seen ginnaaw guddi ak bëccëg quoi, di leen ñaanal quoi. Waaw, ñu bañ a déglu nag yeneen gars yi quoi. Waaw, parce que am na ñoo xam ne yeneen dañuy wax ni dem rek dañuy yàq équipe bi quoi, dañuy yàq équipe bi waaw.
Looy doolil gaynde Sénégal?
Ah mais mooy gars yi nañ dolli góorgóorlu rek te xam ne population bi ñu ngi seen ginnaaw. Waaw, nañ xam loolu quoi, xam nañ ni conditions yi métti na, suñuy lion am nañ ñoo xam ne dañoo feebar, loolu yëpp ñu ngi ñii di comprendre quoi. Li may wax gars yi ñu bañ a découragé, ñu soutenir suñu gaynde yi, loolu daa am lu mu leen wax quoi.
Lépp lu ñu.
Lan moo leen manqué?
Ah, xam nga rek dañoo am ay manquant nag.
Jom.
Waaw.
Am nañ jom.
Am nañ jom nekk, dañoo am ay manquant rek.
Léegi ñëpp wér nañ.
Waaw.
Ismaïla Sarr rek a des.
Kon yàlla nañu Yàlla may ndam.
Yow laay laaj nga naan lan. Yaa ngi seetaan football, yaa ngi seetaan Coupe d'Afrique bi?
Waaw.
Sénégal yaa ngi leen di seetaan?
Waaw.
Ñan nga xam ci équipe bi?
Ah.
Ñan nga xam ci équipe nationale bi?
Sadio Mané.
Ak kan?
Ak kii.
Kon yéen man ngeen yeb, yéen maa leen tane barke Maam Jaara Buso. Yéen Sénégal man la yeb, foog ni man xaw ma football wala du ma ko seetaan, mais yow Sadio Mané nga xam ci équipe bi en tant que man non.
Sadio Mané, Koulibaly, ñoom Krépin Diatta, mais leen rek moo ma miti quoi. Cameroun nanu bàyyi suñu joueurs yi naa dañuy feebar.
Non, wér nañ léegi.
Non, ñëpp la ñu war a bàyyi ñu fubal. Ñu
Sadio Mané sortie bi mu ci def baax na, am na solo.
Am na solo mais daa des. Nanu bàyyi suñu joueurs yi ñu fubal, ñëpp fubal. Parce que dañu bàyyi Sénégal xel moo tax ñuy njuuj njaaj di teg affaire, nanu bàyyi ñu fubal.
Équipe nationale Sénégal amatuñ excuse.
Mais am nañ benn blessure quand même, Ismaïla Sarr.
Waaw d'accord, Ismaïla Sarr, mais pour l'instant zéro cas Covid lañ am. Kon ça veut dire que suñu groupe yëpp mën nañ leen rek la ñuy déplorer mooy en tant que équipe nationale Sénégal di jouer compétition internationale, gisuñu fa ministre, gisuñu fa président fédération. Kon ça veut dire que Politique bi mooy ëpp importance que équipe nationale Sénégal.
campagne. Mais ñoom dañ daan dem tamit te buñ demee booy duñ joxe dara.
Waaw d'accord, Mais
est-ce que lii nga foog ni warul nekk motivation ci boy yi ñu fexe pour gars yi ñëw seetaan ci final?
Ça veut dire que ne li ñuy woote manko wuti ndam li du dëgg.
Waaw, mais ñu gën a góorgóorlu, yokku jom, ndax ñun amuñu lu dul Sénégal. Lu ñu am réew mi lañ koy jox. Di ñaanal nag armée mu am ndam, di ñaanal waa benn barak, di béggee ñi ma ànd ak, di ñaanal sama yaay mu gudd fan lool.
Fii yaa fi ne, yow combattant nga. Modou Mbaye, yow da ngay xeexal askan wi. War na Serigne Bamba, man dama lay bégee. Modou Mbaye, fii yaa fi ne, man dama lay bégee. War na Serigne Bamba. Xoola mbër yi siis yëpp ay siisu maan lañ. Yow dëgg ngay wax, barik alxuraan. Modou Mbaye, xoola, yow Baye Fall nga, da ngay combattant nga, da ñuy xeexal, barki Maam Seera Fall.
Moo bëggee doom day naka mu lépp.
Lépp ci am.
Waaye sant Yàlla, yaa ngi ci.
Équipe nationale Sénégal, yaa ngi leen di seetaan.
Maa leen di seetaan.
Loo leen di dolli?
Waaw, xam nga rek yow yaa ma gën a xam man sama équipe bu daawaati jéeg bi. Ñoom lan mooy seen problème? Nañ ñu indil ñooñu ngir Yàlla yaakaar. Non mais Modou Mbaye, dañu waxante dëgg waaye doom yaay.
Équipe nationale, loo leen di wax?
Waaw, nañ gën a defaraat toogaay rek. Instant gars yi ñoo soxla coupe bi. Nañ gën a defaruwaat rek, waxtaan seen biir, tàppe xol yi. Coupe bi daa war a ñëw Modou Mbaye, Sénégal ñoo soxla coupe bi.
Aliou Cissé nañ ko dàq, Aliou Cissé nañ ko dàq.
Nañ ko dàq.
Nañ ko dàq, waaw.
Loolu nga gis?
Loolu laa gis.
Mais ñu ngi ci compétition nii.
Waaw.
Ñu bàyyi ba compétition bi jeex ñu soog ko dàq.
Waaw, si yoon. Mais bu ñëwee nañ ko yëgal ne ko carrément na dem.
Ñu libéré ko.
Ñu libéré ko quoi.
Eh waa Malika la nga ni lan?
Man la bëgg a sansel Bantamba, man la bëgg.
Ah eh, xool ambulance yow. Waa Malika, lan la loo leen ji?
Waa dara baax rek, gars yi aw ma seen fay. Barki Serigne Bamba, dañ maa bëgg te Yàlla rek tax.
Gars yi ñu ngi wax naan Modou Anta wala Franc. Franc Ndiago.
Franc Ndiago jaadu na, làmb la. Làmb la, làmb la.
Daal Franc ñëpp ko fi bàyyi.
Waaw, mais man xale laa. Xam nga Modou Mbaye daa am ci lu ma jógee mu metti ma trop. Te ku ne xam na nu mu demee te xale laa, làmb damaa soxla, dama am cër ci làmb. Te toog ñàkk bëri arrangé wu ma, barki Seydina Mohamed. Te lu doy waar laa bëgg.
Yaa ngi seetaan gaynde yi?
Bu baax.
Loo leen di dolli?
Waaw, naan leen ñu yokk jom bi rek te xam ne li nekk seen ginnaaw dafa yaatu. Tey jii Sénégal buy fubal duñ entraînement, bu ñu xëyee activité bu ñu am dañ koy bàyyi ndax Lions yi jël lépp lu ñu am ak suñu yéene ak suñu yaakaar jox leen ko. Kon ñoom bu ñu demee bay fubal rek nañ ñuy bàyyi xel quoi, te xam ne xam nga Sénégal ni ñu ko bàyyi xel dafa doy waar. Donte nag tolluñu neen amuñu lenn, mais Afrique bokk nañ ci pays yi ñu gën a bàyyi xel quoi. Di wax gars yi nañ ñu waaw nañ ñu bàyyi xel rek te xam ni ñun ñëpp a ngi seen ginnaaw. Te ren nii dañoo war a def résultat.
Mais lii nii lii baax, soox bi baax na.
Non, góoma lii de.
Mais tamit teel a dóor nii, est-ce que cat du la?
Waaw, ba tey mën naa nekk, mais ba mën a da ngaa war a mën a indi confiance boo xamante ne mooy dalal xelu gars yi.
soox Dalal suñu xel.
Noonu la demee nag. Voilà.
Équipe boo ko mënee da nga koy won.
Da nga dem ni Nigéria.
Voilà, wala Cameroun. Donc da nga am.
Mais Cameroun dañ leen di sàccal.
Non, man sàccal dañoo am jom Cameroun.
Pël Fuuta waruñoo nii ak ñoom waaye dañu am.
Suñu mbokk lañ.
Non, mais suñu mbokk lañ, mais waruñoo nii ak ñoom quoi.
Xanaa amoo ana laa toog yow.
Non, waaye gars Modou Mbaye man kay.
Modou Mbaye waa ji nañ ko jox Modou Anta ñu bëree gars balaa saison bee jeex. Modou Anta général Malika lamb la.
Eh, kii nii xamee na ko sama xuloo waale la. Maa ngi moom nañu xuloo rek.
Ñoo war a sëgg fii léegi léegi léegi.
Yow suñ combat bi.
Nañ wàcc.
Mais nag
Moo wuy ma. Moo bul def loolu, gis nga jëmm ji wóor na Seydina Muhammad, champion ngi nii, ndaanaan a ngi te tamit bu xolam rafetul woon amaan na ni duñ ko topp, day metti, comprendre nga, xolam moo rafet, mais wuy ma lu mu am.
Daan démb Tivaouane Selemele démb.
Eh, kan mooy mbër bi si yéen?
Ma toogu fi de ay amateur.
Waaw, doomi Sébi yaa ngi nii de.
Waa Sébi.
Waa Sébi Xotaan.
Tey koo leen seetaan si?
Tey Sele mooy bëre si. Sele Mbele ñu koy wax Moussa.
Moussa, waaw.
Doomu Sébi la. Bee passé doomu Sébi Xotaan moo bëree, ñu koy wax Boy Sébi.
Boy Sébi, waaw.
Waaw, tey dañoo ñëw si stade bi taaral ko.
Sébi Xotaan daa mel ne làmb mi ngi fay màgg.
Non, c'est normal, mais dafa am lu ñu manqué Modou. Suñu autorité yi nekk Sébi Xotaan ñu ngi ñuy dégg, nañ dimbali booy yi.
Jàppale wuñ leen.
Wóor na Yàlla.
Bu leen leen votel.
Billaahi, booy dañu am problème mu car, ay problème mu ticket. Te xoolal Sébi instant bii nii mooy loolu. Te instant bi Sébi dañoo nam, dañoo bëgg làmb. Nañu waa Sébi gestu suñu monsieur le maire yi.
Man dama lay bëggee, man wuy ma, dama lay bëggee ba Serigne Touba Mbacké, dama laa bëgg.
Yow góor Yàlla nga, ñoo far.
Islam Bantamba du ma raw, dama koy séance chaque jour.
Yow ñoo far.
Mais suñu autorité sa wutaan nañu jàppale quoi.
Seen autorité yëpp la. Buñ leen jàppale bu leen leen votel.
Di jàppale booy yu baax quoi, boo doon sonn dañuy ànd am jàppale.
Mais li nga soxla
Non, dinaa ko may, ñoo far, man dama lay bëggee ba Serigne Touba.
Sama doom yaay la Moussa.
Mbër la.
Non, kii du mbër, ki ñoo fowandoo.
Anamu?
Benn jeune bu doon liggéey laa wàcc liggéey, dañ kaa rey. Bilaahi.
Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Amiin waay, ñu bokk ñëpp, bilaahi.
Yow koo supporté si?
Non, man kii moo fi indi armée.
Armée waa benn baranga yow.
Mais nag Modou Lo dafa juum nag.
Nu mu juumee?
Modou dafa juum.
Nu mu juumee?
Barki sëñ Bamba, gone bi dina ko duma, dina ko daan.
Yow loolu ngay sa xalaat ngay wax de.
Barki maam Saliou Fall la garaaw laa lay wax moo. Mais événement bi gars dañ ko bàyyi sër ni nga def barki démb ñaaw na trop bàyyi. Ñun mbëri yi fii ñun ñi parce que ñun ñoom lañ am. Mais suñu demee fekk tubaab bi Non, xaaj ma.
Yow d'accord MMA bi yow? Voilà, merci. D'accord nga mbëri dem MMA?
Waaw, d'accord naa kay.
MMA.
Waaw, MMA li ñuy fay ak li ñuy fay fii bokkul.
Mais tamit liñ fay daj dafa metti.
Ah, mais li ñu leen daj metti na, mais affaire de góor la rek.
D'accord nga mbëri dem MMA?
Non, c'est normal, c'est normal.
D'accord nga mbëri dem MMA?
Waaw, d'accord.
D'accord nga mbëri dem MMA?
Waaw.
D'accord nga mbëri dem MMA?
Waaw.
Mbëru Sénégal yi dem MMA, d'accord nga si?
Non, d'accord ma si nag.
Lu tax?
Parce que man moo gisoon làmb ji nii, yaakaar naa ni nekk si moo gën 10 000 yoon MMA bi. Ndax MMA bi gisoo ko mbërëm Sénégal boo xamante ne dem na si gën a fa loo xamante ne ñun sénégalais amal nañu importance quoi, man pour man.
Damaa woor, damaa woor. Attention, arbitre bi sifflé na. Tafa Xarañ moom ak Tampon Ndaw numéro 2. Waa ndeysaan, sama waa ji, sama xel ngi ci moom nooree nii. Borom Yoof. Barki Serigne Bamba, sama waa ji kenn du moom, moo gaaw si man, moo mën si man. Waaw, kontaan naa ci moom. Eh non booy, loolu mardi lay daw mardi. Ak Tampon Ndaw ñoom ñaar seen combat bi vraiment. Attention, Tafa Xarañ am na lu mu bëgg a def, la ilaha illallah. Combat bi lu mu yàgg yëpp, Tafa Xarañ daan na ko jël bu rëy. Tafa Xarañ da ko bët jargandaloog moom, wëndeeloog moom, wëndeeloog moom ba ki nga xamante. Oh waaye Assane Diop, waay sama grand bi nam naa ko. Oh waaye Assane Diop, waay Assane Diop sama grand bi, waay Assane Diop.
Sa mbokk yi nag ñaar million dem ne nga seet si ma.
Waa léegi seet si la yow, force la.
Waaw, force la parce que da nga
Seet si wu ma la.
Bi ma daanee Papa Cité ba léegi nag gars yi nangu maa jël, dañ maa war a jël ma.
Lu tax jëluñu la?
Waaw, boobu léegi nag damaa war a jël ma bëre ak ñoom. Man mosuma yagal amateur, mosoo rapporté sama combat ñaari yoon.
Déedéet.
Man ak Caatu Fora neex na, man ak Aru ku ñëw baax na.
Moom mooy suñu mag.
Assane Diop.
Assane Diop mooy suñu mag, mooy suñu kilifa. Tey dañoo jël lépp teg ko si loxoom, moom lu mu wax rek noonu la.
Mais Bakane Seck sa nit la.
Bakane sama mag la, comme nu mu Assane Diop nu mu nekkee sama mag. Assane ay mag.
Waaw.
Koo fa xam?
Idrissa Gana Gueye.
Ak kan?
Sadio.
Ak kan?
Mendy.
Ah.
Kouyaté.
Mais boo yow jàmbaar nga de. Yow équipe nationale xam nga fa ay joueur?
Bëri na.
Koo fa xam?
Sadio Mané.
Ak kan?
Mooy ñoom Diao Baldé.
Waaw.
Mendy.
Waaw.
Kalidou Koulibaly.
Mor Koumba Ndiaye yow.
Nañ góorgóorlu rek.
Du ma wax dara.
Xam ne ñoom ak seen morom ma fa nekk, nañ góorgóorlu rek. Te Aliou Cissé mu dimbali ñu tamit. Aliou Cissé nanu dimbali ngir Yàlla. Sonn nañ quoi.
Équipe nationale bu Sénégal loo leen di wax?
Ah mais di leen ñaanal ndam rek fa ñu nekk. Bëgg a indi Sénégal ndam. Yàlla na Yàlla def ñu indi ndam li nga xam ne ndam lu mësul ñëw Sénégal daal laa leen ñaan ñu indi ko.
Waaw, sama rakk jaa ngi noonu, Sofi Mbuub waay. Kooku maa ngi moom ñoo bokk yaay. Kii moo topp si man.
Mais Modou, d'abord maa ngi lay nuyu. Di rafetlu sa liggéey, di nuyu àdduna bi yëpp. Mais bisu Bakane bisu jërë-jërë yëpp la, bisu askanu ngéwél yëpp la. Sa bis la sax yow mii. Waa di la wax ne nag bisu Bakane Seck, drapeau Bakane nii rek la mën a demee. Suba ba léegi ñu ngi yendoog moom këram di toroxal seytaane, ànd ak moom ñëw si stade bi. Kon nag bu si kanamee tuuti, non dinaa wàcc ak sabar.
Da ngay wàcc ak sabar?
Non, sabar yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw, ndax lii du chance, mérite la. Bakane dafa baax, borom baax la, il faut mu am lii.
Loo wax ci bisu Bakane Seck?
Xanaa kontaan rek, ndax méritam la, ko baax la, borom baax la, yal na ko Yàlla lafal cat.
Ay jàmbaar lañu ñu baax.
Dañoo manqué rigueur.
Déedéet, gars yi li ñu bëgg mënul am. Yaa 1000 match ñu bëgg chaque jour ñu def 90, amul fenn. Nan leen def nànk, di def nànk, di def nànk, bu dul ñu ngi gañe. Gañe nañu, am nañu match nul. Waaw, dañuy gañe waat bii di ñëw, gañe waat, gañe waat, gañe waat, mais nànk nànk.
Yow gañe yi nga wax yëpp, buñ ko gañee jël coupe bi de.
Coupe bi la, coupe bi day ñëw. Yow gëmoo loolu yow.
Yàlla baax na. Père Pala, équipe nationale loo leen di wax?
Ah, xanaa ñu muye mayo bi rek. Comme gaynde lañ leen di woowee, nañu wane xadar bi, wane ju koy gaynde rek, def résultat bu baax.
Gaynde gi laa bëgg ñu jëlee ko ci réew mi.
Waaw.
Man affaire gaynde yooyu, le lion la. Waaye yow Ñeneen ñi ay ginaar lañu, ay picc lañu.
Ay épervier.
Ay épervier te dañuy gañe. Ñun ay segg gay, lion, panthère, éléphant, duñu gañe dara.
Mais père, maa ngi lay nuyu.
Non, kii moom sama xarit la. Kii moom sama boss la quoi. Sama boss la, sama xarit nga. Donc ma naw loola lool ndax xale bu baax nga, xale bu yëkkati askanu ngéwél nga, xale bu xam sa bopp nga. Donc loolu nag fo yoon woowu nga war a jaar ndax sa papa loolu la wone waaye.
Macha Allah, tey lamb moo la sargal. Lamb yi am bari na de, mais stade bi gis nga ni mu mel, ñëpp dañoo ñëw wuy si. Tey loo wax si loolu?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Nit munul dara, nit munul dara. Loo bëri la bëri la, dina am loo manqué le. Donc soo gisee tey sama askan rek a ma dar, samay mag, samay xarit, du ma lim ndax su ma limee juum. Askan ni ngéwél ñëpp a ngi sama gannaaw, famille yëpp, du ay affaire de Kaolack, famille yëpp a ngi sama gannaaw. Modou, ñun c'est nous dans nous, parce que sooy xool tey sama zimo, sama xarit Papa Diouf, démb nag la yónnee xaalis bu bari. Ma xëy yeewu tey, sama rak Waly Seck ne ma: "Yow sa bés su ma ko yëgee ci mbedd mi sax, yow sama papa nga." Yónnee ma lu bari. Donc ma naan Sénégal ñoo far.
Far.
Ñoo far. Donc ànd ak samay rak ku mel ni Matar Diop suba teel ñëwit ñëw indi taraanga ju bari, ñoom Assane Diop, Ousmane Ndour, Ibou Bambara, Moussa Diama.
Bambara sama xarit yooyu.
Donc vraiment seetaanuñ ma. Rawatina nag mention spéciale sama soxna. Waaw, sama soxna dafa baax. Waaw, nit ku baax la. Donc nit ku réglé la, nit ku yem fi ma ko yem loola.
Macha Allah.
Donc ma koy ñaanal. Waaw, saa su ne ndax bés yi dafay baaxee. Waaw, koo xam ne duñ ko gis sax ci écran. Waaw, donc ma koy ñaanal bu baax, lépp lu mu jur Yàlla na barke. Ah, di ñaanal sama mag yi, sama papa Vieux Seck mooy sunu taaw. Sama papa tey dafa teel a génn àdduna. Ku mel ni Ndiouk Jërë mooy sama yaay, Ablaye Seck mooy sama directeur. Donc ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, ñoom Babacar Seck, Talla Seck sama mag. Donc su ma limee damay juum. Donc maa ngi ñaanal ñëpp ndax askanu ngéwél rek a fi ne.
Balla 3000 loo toowul sax, loo toowu mbër mu ndaw déedéet. Attention, waaye Aliou Fat Fat dugg na. E Asi Gay pusal fii. Asi Pata. Attention, Aliou Fat Fat sànniwaat na. Attention, Aliou Fat Fat mook Balla 3 daw nañ daje. Ñoom ñaar daw nañ daje. Aliou Fat Fat, Balla 3, ñoom ñaar. Balla 3 bëgg na génn waaye Aliou Fat Fat bañ na, waaye Balla 3 daa jàpp de. Dafa jàpp ci ngemb Aliou Fat Fat. Ndeysaan mbokk yi, ay Sadio Mané bàyyi ñu xel, Sadio Mané, Sadio Mané bàyyi ñu xel ngir Yàlla. Oh oh, Diao Baldé Keita bàyyi leen ñu xel ngir Yàlla, sonn nañ. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu jàppante ba léegi. Balla 3 maa la wax li Aliou Fat Fat. Balla 3 daa bëgg a dugal caxaba, Aliou Fat Fat bañ na. Wax naa la attention, caxabal ba da koy daan wala du ko daan. Nee naa la Balla 3 yorul bëre xale, nuruwul sa mbër mu ragal déedéet. Te Balla 3, Saliou ba Balla 3 fi mu jàpp baax na.
Waaye ci génnu ngemb la jàpp, te loolu suñ la ko defee pour nga def action day jafe. Soo xoolee Balla 3 rett na ko.
Daan na ko, daanagu ko déedéet, génn nañ ci biti. Oh. Attention, maa la wax li da koy daan. Eh Aliou Fat Fat bul dóore.
Da ko bàyyi ak làmb ji.
Da ko bàyyi ak làmb ji.
Yëfi mag la ko def. Lii lañ naan dajale, da ko dajale ba mu mat mu daal këpp leen loolu.
Saliou Ba nee na da koo dajale.
Mor Mbaye damaa mën a bëre pire.
Combat bi say réaction dafa yéex, da ngaa yéex ci combat bi, da ngaa diis, lu tax loolu?
Waaw, mais loolu la laaj.
Ok.
Billaahi loolu la laaj. Dama fay ñëwoon mu am na mu demee, yow gis na ni mu demee. Mais kii xam nga ne du sama adversaire. Billaahi maak armée la wala ambulance. Ñooñ ñooy sama naataango. Dama war a mën a feesal stade bi. Dell. Kër Massar ñu ngi sama ginnaaw, Pambal ñu ngi sama ginnaaw, Morolan ñu ngi sama ginnaaw. Mais tey boo gisee mu demee nii, billaahi ñëpp dañoo bañ parce que nee nañu adversaire waruma koo jël. Waruma jóge ci booyloo, xam nga yan ko lu met daan Max Mbergane numéro 2. Wuy ma, wuy ma,
Daan Max Mbergane numéro 2, daan 10 000 problème. Ma jóge foofu di jël kii waru mën a nekk.
Waaw waaw, tey lii.
Maa ngi lay bëggee. Naka waar? Da ngaa reporté si?
Waaw, ànd ak waa Actu Banlieue.
Ñan nga àndal?
Waa Actu Banlieue.
Waa Actu Banlieue. Attention, Sele Mele ak Ongué, la ilaha illallah. Ongué bu Yoff. Sele Mele am na ndam ci kaw Ongué bu Yoff. Sele Mele daan na Ongué waay o. Loo wax tey ci bisu Bakane Seck?
Waaw, muy bés bu rëy. Tout d'abord maa ngi nuyu waa Bantamba TV. Bakane, xam nga bu ñu ko tuddee Modou Mbaye nii rek la mën a mel, géwél yëpp a génn. Jërë jërë yi génn nañ, waa kër Doudou Ndiaye Rose génn, waa kër V5 Faye génn.
Yow it génn nga, waa kër Alaaji Papa Dieng génn nañ.
Waa dëgg neexul, ndax bés bi du ma ci lu ndaw. Maam Cheikh mi organisé ko ak kiñ ko tuddee samay ñaari cër lañ, nii laa mën a def.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow, nii nga def. Yow bandi nga de yow.
Tey ak dal rek, noonu la làmb laaj.
Yow bandi nga laa.
Lu ma def?
Defoo dara.
Yàlla xam na def na.
Fi nga taxaw ni defoo fi dara.
Non, sama butéel galaaj laa këboo.
Yow Mor Mbaye, da ngaa neex.
Yaa ma daa.
10,000 ak yoon.
Waa garaaw, góor du rafet.
Mais góor du yaram góor.
Ah.
Sama waaw, gisuma la.
Yow sa combat bi dag maa woo woo ma.
Waaw, man maa bëre dimanche bi passé mooy Gibson spécial bi.
Eh wa mais non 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 non, damaa lii maa ngi woon Amadou Bari.
Waaw, noonu la demee.
Maa amoon direct.
Nga dem tagg ko si Bantamba bi.
Eh, teguñu sa combat.
Da ngaa tagg. Barki Yàlla ngaa tagg. Fuñ doorante ba génn saako yi.
Loolu rek la ci ñu wane. Waxu Karajo mi ngi nii.
Karajo keneen sama combat loolu dafa war a Si combat kii bi Baba Ndione Junior ak Ndiaye Tine, maa bëre huitième combat bi.
Mooy ban combat waxal? Avant spécial bi. Avant ñoom Ndiaga Thiam yow yaa bëre.
Waaw, ma maa bëre waa deuxième spécial drapeau la. Waaw, noonu la demee.
Karajo bi lu ko dal? Xanaa nekkul c'est le meilleur.
Dama gaa jël.
Yow mbër.
Mbër la, am naa.
Yow mbër.
Mbër laa kay. Am naa trois combats.
Ban écurie nga nekk?
Diamaguène Sicap Mbao.
Lu la xaw ma la.
Souleye Gaynde.
Ba Souleye Gaynde nga tuddee sa bopp yaa nga si.
Waaw, maa daan ñàkk jariñu daan yoroo baax.
Yow mbër nga yow.
Ma mbër. Tous. Booy dañ ma jël ñu bëre. Barke alxuraan.
Souleye Gaynde.
Billaay.
Écurie Diamaguène Sicap Mbao.
Diamaguène Sicap Mbao.
Dinaa ñëw seet si la.
Billaay lu la.
Yaa Sidi Diamaguène yéen a bokk écurie.
Ñoo bokk écurie.
Waaw, kooku man mooy sama partenaire.
Maam Cheikh Mbaye, Maam Cheikh Mbaye, Maam Cheikh oo asumba nga sa yaay. Alaaji Papa Dieng ngi toog bàyyiwul Maam Cheikh Mbaye benn dara.
Saa Njaay ko doy.
Li ni toppe doomi garmi yaa ngi ci yow Maam Cheikh.
Saa Njaay mi ci jaate.
Demba Koddu paarub den sa ngone par bi ci lambaay asu mbay la ñuy wooye sa yaay asu ngom sa yaay naxar la fi bàyyi waay bàyyi fi gàcce ngu day baayam Demba Yaasin Kumba Bey ma jaxu ngoone xarab loobe ndeena caam Sadio ko Binta Faar Demba jigéen an Demba Ngoor Demba fari ko ba canu maa jigéen man bu ma xëyee.
Waaw waaw, mbokk yi, déggal loolu, arbitre ba sifflé na combat ba.
Koy jaay doole, est-ce que mu ëpp doole?
Waaw, Ama neexu la ëpp doole ndax physiquement soo xoolee taxaw na te xale la. Waaw, soo xoolee Garga da ko bàyyi ak làmb ji, da koy bàyyi pour mu def action mu contrer ko. Mais nag Ama lal ko ci làmb wóorul ndax dafa am doole, lu mu jàpp moo ko moom. Ama su ma ne mun du ma siggi, dangay fexe xaaj Garga, loolu moo nekkoon avantage bi. Su boobaa dóor gis nga li mooy xaaj bi, voilà. Daa daan na ko.
Daanu na Ama daanu na.
Daan nañ ko. Ama daanu na.
Ama daanu nga.
Booy bi da koo lal. Da koo lal, loolu lañ naan lal.
Ama daanu na.
Da koo bàyyi ba mu def action mu contre ko.
Laay. Waaw.
Dafa bàyyi ba mu def action mu contre ko.
Waaw, mbërum am soo daan. Mbërum am soo bu Garga. Mbërum ay MMA bi doo ci wax.
MMA bi man d'accord bañu ma mbër yi def MMA parce que kuñ ci fay sa kër nga ko yóbbu, sa wéjur ngay teral. Et loolu lañ bëgg si ñoom. Mais mbër dafa war a jox ak cër li muy def wala doomu aadama nga respecté sa bopp, mooy maanaam nga entraîné ji entraînement MMA, parce que MMA du làmb rek ngay mën, da ngay mën arts martiaux. Dafa am ay arts martiaux yoo war a mën pour mën a dem defi MMA. Am entraînement bu MMA laaj, am régime bu MMA laaj, am coffre bu MMA laaj. Te loolu sunu mbër yi dem yëpp amuñu ko, pare wuñu ci loolu. Siteu amoon na ko parce que bi mu nekkee États-Unis yàgg fa daan na entraîné entraînement MMA, mais fii dafa ñëw di préparer Papa Sow, ci diggante bi mu bëgg a delluwaat dem bëre ji, mënul nekk. Ñàkk coffre moo ko jàpp ak ñàkk préparé bu baax en combat am. Bu amoon coffre mën na cee génn parce que ndaanaan la, garmi la, mais ku entraîné wul entraînement bu war. Siteu entraînement MMA bi mu war a def def ko, bu ko defoon tey jii day daan Saliou Ba.
Modou Mbaye, dogguma la. Gis nga Siteu, dama koy wax benn affaire rek. Siteu du Saliou Ba, du Modou Mbaye.
Déedéet.
Dafa bari mbooloo mu ko topp.
Porte drapeau la.
Dafa bari ñoo xam ne dañ koo yaakaar. Siteu warul ñàkk a pare di dem ci MMA. Ndax MMA du ay du fo. Tubaab mën nga ñëw xamu la nga daan ko. Tubaab kenn du ko nax ñaari yoon.
Déedéet.
Te tubaab heure boo defee benn compétition ba mu jàng la pour nga daan ko du yomb. Te Siteu combat bi soo xoolee xam ne physiquement pare wut. Ndax bi mu taxaw di kaaro kaara koora ak waa ji, nga xool kuy bi dóor mu leer na kii nekkatu fi. Mi ngi dóor mais amul doole.
Pareegul, pareetul. Jeex na, boobu jeex na.
Te bi mu demee ba jaaxle dem ñibbi Sénégal, ñibbi Sénégal booy bëre ji, dafa dem bëre ji,
Dafa bëri ji, dafa daw plaqué ko tëdd ak moom ci suuf.
mais ñëwuloon pour daan.
Déedéet.
Xam nga la moo tax mu def ko? Daa demoon noppalu ji.
Gis nañ benn instant moom moo jekkoon mais waaw.
Bi mu tëddee pare, bàyyi ma pare. Bi mu demee tëdd daa ñëw tëdd ci kaw waa ji noppalu. Waa ji xam ne kii suñ fekkoon ne sonnul daf may dóor. Waa ji écarté loxo ba mu génn mu prise ko.
Ni ko waaji daanee Siteu moo ko njëkk a jekku tëdd di noppalu ci kawam.
Moom laa la dafa noppalu ji, dafa daan waa ji dem du noppalu.
Waaw, te boobu daf ko waroon a yéeg ci kawam dóor ko jeexal làmb ji.
Da ko waroon kalaate. Léegi nag bu ko waa ji waree ci kawam enchaîné ko dóor ko ay coup, lamb ji jeex. Siteu nañu respecté, dañ koo bëgg.
Bëri bëri bi ñuy wax sénégalais ñoo ko dàq, est-ce que gëm nga ko?
Siteu ndaanaan. Waaw, ñoo dàq bëre.
Waaw.
Bëre lutte, lutte simple, lutte pure, ñun ñoo leen ko dàq 10,000 yoon.
Waaw. Waaw. Mais damaa gis Reug Reug bi muy def combat boobu noonu, waa ji daf ci bëre bi daf ko tenir en échec.
Waaw, non, non, waa jooju xëy na mën na jàng leneen lu dul bëre. Bu dee bëre rek la, àdduna ñun ñoo ko fi dàq. Am na nag, mais lutte bii laa la wax, waxuma la lutte libre, waxuma la lutte gréco-romaine, lutte avec bii ñuy def ñun ñoo ko fi dàq.
Lutte avec frappe.
Mais dafa am lu mu àndal. Man bañu ma mbër mu def MMA mu yow Lamine, mais li ma bëgg mooy mbër moo xamante ne nii day optionné, day jël MMA def ko option, mu bàyyi làmb, mu dem entraîner entraînement MMA, am staffu MMA ba pare bañ a def comme MMA yu simple yi. Siteu combat bi UFC la bëri la xeexee la ma wax. Jour combat bi fajar man ak Siteu wax nañ presque une heure de temps avant muy bëri ji, yàlla xam na ko. Mu may wax ni daa mel ni UFC, ci li ma dégg UFC lay xeexee. Comme que nag am na chance dugg UFC, am na chance dugg fu mag fa, kon na góorgóorlu xool li ko MMA mën a indil. Bu dee ci la bëgg a basé wu mu dem def ko. Bu fekkee ne dafa bëgg a ñëw nekk ci làmb, làmb ak MMA pour nga boole leen dina métti trop. Bu ko bëggee boole benn combat lay am par année, di dellu di préparer wu 6 mois pour xeex. Waaw.
Modou Mbaye, doguma la. Gis nga Siteu bi mu jógee ci Papa Sow, physique bi mu indi ak doole ji mu indi, su ko enchaîné woon préparé MMA, waa ji du ko daan.
Déedéet.
Mais dafa noos dem entraîné ji waat.
Géwél yi woote nañ.
Mais nama naa la Mbaye.
Tey lan moo waral sa teewaay ci bis?
Waaw, mais kontaan parce que sunu papa Bakane Seck bu nu ko tuddee drapeau dafa rafet ci ñun waa Subatel ñu ñëw, parce que diggante Jëri Jëri production ak li nga xam ne mooy waa xaar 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 xaaral diggante Jëri Jëri production ak Subatel production benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Loolu moo indi sunu teewaay parce que Bakane Matar ma ko présenté en 2010 te ba tey mi ngi rafet, dara ñaawul. Kon rafet na bu ñu ko tuddee drapeau, ma ànd ak ki ma ko présenté woon ñëw teewal ko.
Kontaan nañ ci yow.
Mais Mbaye, dama laa namm.
Maa ngi lay bëggee, maa la Fan yi liggéey bi rek moo ma xaw a tënk.
Lu tax ma gën la gis?
Mais kontaan nañ ci yow trop.
Waaw, maa ngi góorgóorlu.
Maa ngi lay bëggee.
Maa ngi góorgóorlu.
Yal na Yàlla defal la jàmm, mon frère.
Kontaan naa Mbaye.
Jaajëf, jaajëf. Bisu Bakane Seck lan nga ci wax?
Waaw, yaa may waxu de.
Mais bisu Bakane.
Bàyyi naa la nga waxal ma, bàyyi naa la nga waxal ma.
Mais waxal rek.
Sama doom
sa teewaay tey lu ko waral?
Waaw, mais xanaa ñëw pour suñu grand frère Bakane, di remercier waa Jéeri Ngoone ñu ko tagal drapeau bi. Ñu kontaan trop parce que ñun moom lii rek lañ fi am.
Man maa ngi waaj a tëgg drapeau Matar Subatel yaa ngi.
Mais yaa boo ko tëggee war nga tëgg, yaay sama rak, ñoo bokk Bécaye.
Caaro ndigal la ak jàmm gën. Ndigal nag Olof Njaay nee na jëfe.
Waaw, la waa ji daan wax rek, combat bi Vito li muy def pour jéem a dàq waa ji pour bëre bi teel a ñëw, mais suñ jàppantee gis naa la Sa Thiès moo ëpp ay ndoxtu, waaye Vito tamit ndaanaan la. Waaye xeex bi Vito daa waroon def le tout bala mu jàppanteeg Sa Thiès fexe mu jël coup, mais ni muy xeexee nii, fausse garde bi nga xam ne moom lañ ko tegal moo ko xaw a sonal moom Vito waaw.
Ak lu mën a xew, Vito bul fàtte am nga trois avertissement de. Vito, Vito tey nga taxaw bëre. Caatu Montagne daan na doomu Yoff fële. Giro Seras daan xeex. Ak ma bëgg mbër yu xeex.
Non Lamine, su deful noonu du génn ci ruq bi, ruq saako yi baaxul, doo dem gus.
Lu xew? Dugg na Malick Ngom. Ardo la ko laal ci bët. Saa laal nañ la. Zal ba bu zap le grand manager door na ko. Waaw.
Li baax na.
Gis nga.
Léegi nag. Sa Thiès daa war a wor. Daa war a dem bëri.
Door na ko arabi dal.
Daa war a wor.
Dal na. Door mu daanu Madou Thiam.
Mën na ci am kay.
Jël na ko, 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 daan na ko. Daan na ko, daan na ko. Lu arbitre wax? Arbitre nee na ñu bërewaat. Arbitre nee na ñu bërewaat.
Dama ne la Lamine, Sa Thiès li mu def ni ba mu ko waree def dafa yàgg. Ci baralee lewtoo bi, baral xeex bi.
Tey mu dee jàpp nañ ko, nee nañ ko.
Arbitre joxul victoire nga dugg ci géew. Du yoon. Mbër mu daanu ci géew bala ñu la jël si xam nga lee daan. Man maa la wax lii tey.
Koña dafa juum, waru woon a jël sa xeeru ngor.
Mani mbër mu daanu ci biir géew xam nga li la daan bala ñu laa jël si. Lamine, laa ilaha illallah. Xeeru ngor.
Waaw, moo daan rek.
Moo daan waaw. Jël na ko. Jëlante nañ wala bàyyante nañ, doorante nañ. Waaw, boobu dal na.
Boobu dal na.
Su yéegee saako yi làmb ji jeex. Su door na, doorante nañ.
Door mu daanu, door mu daanu. Daanu wala lan? Jël nañ la, daan na, daan na, daan na wala daanul? Dara, dara xewul. Dara xewul. Kaaw na, gis nga dafa miir, dafa miir.
Dafa miir, dafa Yow xanaa xamoo.
dafa miir.
Léegi ko combat bi commencé. Waaw.
Mais Sa Thiès, est-ce que mën nañ ko jox avertissement parce que deful luñ koy jox avertissement?
Non, buux yi comme que ñoom bëgguñu buux. Ñu ne ko soo ko buuxatee ñu jox la avertissement, même suñ ko waxee ñu def ko avertissement verbal. Wax ne ko soo ko buuxatee ah.
Génn na.
Lamb ji du jeex.
Maa ngi Iba Mar Diop.
Malick.
Mais il faut non, mais bu fekkee lii nag ah avertissement. Cinq avertissement. Waaw, cinq avertissement.
Day jeex.
Waaw, day jeex kay.
Règlement la. Suñ demee ba rectifier règlement yi su waa ñu ñëw indil ñu ko fii. Man su ma nekkoon manager booy bëre du ma bërewaat.
Ñu ngi ci bis bi nga xamante ni nii ndeysaan sunu waa ji sunu xele ngi ci moom Ndongo Lo. Yàlla na ko Yàlla xare aljanna ci barki yonent bi. Doomu Pikine bi, doomu Sénégal bi moo woyoon woo naa laa doo ñaaw, moo ko woy Tyson, moo woy Jéegu Puso, moo woy Papa Diop le maire de Dakar. Mbokk yi, kooku mooy Ndongo Ñang. Ci bis bi nga xamante ne nii ci lañ koy fàttaliku mbokk yi, ci la Jéeri Ngoone production woote. Combat bu am solo bi dox ci diggante ambulance ak armée. Xam naa ni armée ak ambulance moom bu ñu dajee dina metti. Lu armée bi taal ambulance bi xëpp ci ndox, waaye nan lay demee? Drapeau Bakane Seck la mbokk yi, ambulance à gauche, armée à droite. Ambulance à gauche, armée à droite, ñoom ñaar. Ku ci nekk sa tànku ndeyjoor nga jiital. Armée, ambulance, armée mi ngi, ambulance a ngi dem ci kaw armée nank.
Armée nga arrière, lu tax? Armée, ambulance. Armée, ambulance, ñoom ñaar mbokk yi. Waaw waaw, cey làmb. Armée génn na ci biti. Arbitre bi sifflé na mbokk yi, armée ak ambulance génn nañ ci biti. Armée ñëw na taxaw ci digg géew bi, arrièreul benn pas. Attention, armée, ambulance.
Ibou Diouf Mbaye baayam, Ibou Diouf Mbaye ay sa bay ñoo bokk ndey ak baay.
Armée, ambulance. Ndeysaan, maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoone mi si ndaat moo ne fi woo ma faaliku man daa ma tëx baay maamam balaa dégg fukki bala ñaar ne tuy maa la wax lii. Ndeysaan, Bakkan Seck lañ tuddee bis bi, géwél bu mag bi ak a diñ ak ay ndaanaan. Sama xel dem na ci yeneen géwél yi. Waa kër Weeseng nuyu naa leen, waa kër Dunjaay Rose nuyu naa leen, waa kër Balla Naar, waa kër Maam Cheikh Mbaye, waa kër ma Cheikh Fatma Ndiaye nuyu naa leen, waa kër Abdou Karim Gueye sama xel a ngi ci yéen. Ah, attention, la ilaha illallah. Armée sànni na coup bi dal. Ndeysaan, nuyu naa mareen yi, nuyu naa leen. Armée, ambulance. Armée lu mu bëgg? Armée lu mu bëgg? Armée, ambulance, waaye bëri leen te bàyyi dëngalu bi waay. Armée ak ambulance, attention, armée sànni na benn coup. Attention, ambulance sànni na beneen. Armée, ambulance. Armée, ambulance. Maam Cheikh Goru Sofi Dieng nuyu naa ko, attention. Alaaji Papa Dieng ay baayam nuyu naa ko, raxi Yusu Dieng yi ak Papa Sanu. Ndeysaan, attention, même bi mën naa ñàkk. Armée, ambulance, jege nañ saaku yi. Armée, ambulance, attention. Attention, armée, ambulance. Armée, armée, bul génn xeex bi ba pare di arrière, xeexal, taxawal nga bëri ak moom foo jëm. Armée, lu tax lii? Lu tax lii? Du yoon, armée warta bëri lii. Lu tax muy arrière?
Nee nañu xaar, nee nañu xaar.
Signe bi mu jox, signe bi mu moo jox, damay fàttali korog ba ko Tapha Gueye di daan fii.
Ah.
Ñu la defoon.
Dafa ne tekk lool.
Armée na xoolaat boppam parce que forme bi sax d'accord uma.
Ah, armée, armée, ambulance, ambulance, ambulance. Ah non, du yoon, da ngay taxaw natt ko. Attention, armée, ambulance. Attention, ambulance daw na jëli armée, ñoom ñaar jàppante nañu. Ambulance daw na jëli, ambulance daw na jëli armée, ambulance daw na jëli armée, ñoom ñaar jàppante nañu. Armée, ambulance, ñoom ñaar ku ci nekk jàpp nga. Ndeysaan, ndeysaan, attention, attention, armée, ambulance. Déggal li ñuy wax ci cumikaay bi.
Sa bopp na féete ci suuf.
Loolu ci cumikaay bi la, nee nañ ko sa bopp na féete ci suuf. Ndeysaan, dégg ngeen loolu. Armée ak ambulance. Armée moom, armée, ambulance de moom. Armée, ambulance de, xanaa lu armée taal rek ambulance sotti ci ndox.
Ndeysaan. Armée ambulance, attention, armée jàpp na, dugg na ci suuf. Mook ambulance ñoom ñaar. Armée ambulance. Demba Fari maa jigéen Samba Lawbe Samba xoyaanay seen maam. Wuy loolu police bay jàll. Ah, xanaa ñu muñ rek. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Armée ambulance, seen combat mënoon na bañ a yegg si fii. Armée ambulance. Armée ak ambulance ñoom ñaar. Ñi ngi jàppante ba léegi. Attention, caxabal ba. Zongale. Zongale wala contre kele, attention. Mbot lay doon wala lan. Armée tëdd na, maa lay wax li, ambulance daan na ko. Armée def na kele, ambulance contre kele ko daan ko. Maa la wax lii. Armée ak ambulance, ambulance am na ndam ci kaw armée. Armée ak ambulance, ambulance am na ndam ci kaw armée. Loolu mooy làmb ji. Loolu mooy làmb ji. Loolu mooy làmb ji. Armée, ambulance am na ndam ci kawam. Kaay, kaay. Kaay. May ma tuuti rek. Lii la la.
Tànk bi day métti.
Bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi loolu, dëgg ko mu jeex.
Li nga bëreeg armée.
Bañ dem plateau. Li nga bëreeg maa yàpp.
Modou Mbaye la, waxal Modou Mbaye.
Modou Mbaye. Waxoon naa la ko. Bu xeexee ma duma ko. Bu bëree ma daan ko. Tey bañ xeex bi. Barki Serigne Touba, Modou Mbaye damaa mën a xeex. Dama ko dul wone.
Te damaa gis nga jël làmb ji mel ne da nga koo ñëw ne ko dama koy diriger, damay dox, maay def.
Déggoo li ma la waxoon naa la ko. Dañ maa jàppale.
Waaw, mais da nga ñëw ne da ngay diriger làmb ji.
Maa ko diriger parce que li ma gis la dafa foog ne moom mu néew doole, dama ama entraîné ma ngeer.
Kan moo ci des?
Neel promo autorité Thiès yi nañ leen jàppale.
Déggoo Man déggoo li ma la wax.
Kan moo ci des?
Na ma autorité yi jàppale. Moo nga sama combat bi de. Sama combat bi damaa sonn. Bi may génn oto yi ma yor.
Mais gis nañ waa Thiès sa ginnaaw ni waa Thiès mobilisé.
Oto yi ma yoroon yëpp a paan. Marqué Maam Cheikh Rafal. Thiès maa ngi leen di doole sant, nañ ma jàppale. Man xale laa rek. Wóor na Sëñ Tuubaa jàppale ñun mbër yi dañ ñoo war a jàppale. Dañuy reyante suñu biir. Wóor na Sëñ Tuubaa, xoolal laay goote. Xoolal Mourou Anta. Barki Serigne Saliou. Mourou Anta bi may dugg si géew bi la ne ma booy teeyal, ñëpp a ngi sa ginnaaw. Barki Sëñ Tuubaa nañ ñu jàppale. Moo heure bi dañoo waroon fekk ñu.
Léegi nga ne ku ci des, ku la door àll ya.
Heure bi damaa war a tukki. Gars yi nañu génnee bee jox ñu ñu Déggoo li ma la wax.
Waa léegi ku ci des ko war a bëre?
Déggoo man du xoolal kii daan sama mag laa soxla.
Ku daan sa mag?
Jën kayre laa soxla.
Ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.